Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Groupe 3, ñi ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo soxna Ndey Ami Amira ak ñi mu àndal ak i adjoint yépp, ñu daal di koy jàllale ci mboolem membre yi ci groupe bi. Waaye daal, man de vidéo bi ma indaale nii, ataaya jëy lu mat a bàyyi xel la. Kaas yee ko tuuti, ndox mee ko yomba defar, waaye neex neex ba ca biir mooy problème bi. Waaye naka la ñuy def ba fuural ko ba tamit fuur ga du dog, mu ne tegg ci kaas bi nii rek rafetal ko lool. Fuuritum ataaya mat naa jàng de. Yan qualité moom lañ formé ba fuurit ma mën a toog ba ñëpp naan ca, mu desaat ca kaas ba. Kooko caabi jéeg buy sëy moo ko def, muy set set ki bagaasam. Kooku moom boo ko defee rek kaasi ataaya yi danañ toog nii rafet xaar la. Jéeg bu ci mënul ataaya nag bay boo di ko jàng nag, jéeg bu ci mënul ataaya dee ko jàng. Ataaya ndaw na de, waaye góor ñi niñ ko fonke. Kafe ngoon tas na sëy, yokk na pouvoiru jigéen. Kafe su ndaw soo sos kaas su ndaw si mook ataaya mi ñoo lonkoo dooni xarit ci biir góor ñi. Nit bu lekkee ba pare daa war a naan ataaya. Bu fekkee yi sew yaag yu sedd yee daa bari ba tax mu tëdd dallu ba julli tàkkusaan ba pare, war nga soo geesoo gis tarmusu ataaya bi ngeen teg di naan, wala ngeen di fuural muy xeeñ, ngeen di naan di waxtaan. Foofa sax daan des na fa surxale yëfi jeeg yoo bëggoon a wax sëñ bi te mënoo ko koo wax. Lu mu diis diis boo ko ko sànnee ci diggante boobu day oyof. Kon génn leen ataaya, na kenn ku nekk génn ci wàllum ataaya ji, waaye ataaya lim defa ko bari. Ngeen yëg na nag sedd bi mu ngi ñëw de, xam naa ne ku nekk koy sentir ci sa ruq. Ñun jeeg ji nga xam ne dañoo pare ba taxaw bay xaar li ñu moom ñu jox ñu ko, ñooñu la ñuy waxal. Waaye ñi yeewoogul ñoom, mbaa ñi biddanti, mbaa ñi ci seen xel demagul, ñooñu mën nañoo jël seen chaise ba ca nee ñu toog fa te xam ne dara du sotti ndax tardement gaa tax. Waaye gis ngeen lii di ñoom seen jinjeer yii dafa mat a invité ci sedd bi, lëwal yu tàng yii dafa mat a invité ci sedd bi, cuuraay yu neex yii dafa mat a invité ci sedd bi. Am na ci loo xam ne leen loo gis rek ak ambiance ba koy xëcc. Bu sedd bi dee ñëw, parfum yu neex, cuuraay yu neex. Xam nga daanañ fi wax cuuraayu ndàbb, xam naa mag ñi ci biir groupe bi ñoom ñoo koy xam. Suñu yaay yi ndàbb lañ daa jël def ko ci biir cuuraay, waaye loolu cuuraay lu ko gën a neex ba pare da ngay tàng jër. Buñ ko masaan def ci seen ànd yi ba suñu papa yi toog, seen yaram wi day tàng jër. Góor ñi dañuy am envie rek toog ak seen soxna ndax tàngaay wu leen dugg. Kon sedd bi dafa aajo lu mel noonu. Suñu yaay yi dañ daa jël gonga, ñun ñi ñëpp ariwaas yu njëkk yi moom deen ko xam. Waaye gis nga buñ masaana sangu ba sol seenu soutien, jël dagg ci gaz bi nga xam ne mooy doon sànke bi, wala serum nocc, serum naan li boo xam ne dañoo dagg cat la mu nooy nepp, ñu cas ca la nga xam ne moom mooy gonga, daal di koy fas ci seen cat soutien yi. Ñi ngi la ko ci takkal nag per yu dijj yooyu nga xam ne day dijj, yi dijj ba sës, yooyu lu mën a tàngal boroom kër la, ndax dafa bari coow, te coow loolu day tàngal boroom kër, di yëngal li nekk ci moom. Te yooyu gone yi dañoo tàyyel ba nañ naan attanuñ ko, fekk na mooy yëngal góor gi. Cey bu du woon groupe bi ban jaar ca tur wa dëgg. Waaye ku ñu bàyyi xel, boo ko xamul demal déeyanteeg mag moo jege, dina la wax tur wa. Nga teg ci sa benn bu bleu blanc, mbaa nga teg sa orange blanc, mbaa nga teg sa rouge blanc, mbaa nga teg macha Allah tabarakallah rose blanc. Gis ngeen yooyu dafa mat yenn saa yi nga ne ko rëjax ci sa ndigg na déjj ci lal bi toog toogaayu jekk. Gis ngeen bu dee keleng ay yëngoom, da ngay gis sëriñ bi lépp lu mu yoroon ci bët yi dina la ko jàkk ba jeexal takk. Ku dul gaaw a xool nag daa gaaw ci moom, moom ku mënta togg saabu xoolante bi day gaaw ci moom. Waaye gis ngeen xale yi bu ñu ko tàyyeel mukk, nañ leen ko jëli diri ko indi, daal di koy rikki suñu néeg yi di pare. Mbir mi des koy waaj de.
Waaye man de bëgguma position xëccal mu ñëw wala kaay jël li nga moom. Jéeg da ko war a bañ de, te ñaar yi mi ngi daw ci biir néegi sëy yi bari lool, te mooy yàq lu baree baree bari, ndax moom du dundalu mbëggeel, te du ko rafetal, te du ko xëcc, te du ko yee. Puusal ma ñëw ak kaay jël li nga moom, position boobu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Defe naa ne aawa yi ñemewuñ ko sax nag, aawa yi ñemewuñ ko. Est-ce que de position yi ñaareel yi sax? Déedéet, ñaareel dañoo bari yëngu, ñoom seen coow daa bari, du ñoom. Ñoom moom lu yëngu ci kër gi ñooma. Nañ dem ci ñetteel yi ba xam ñoo koy moomam déet, wala ñeenteel yi est-ce que du ñoo ko moom, ñoom ñu mujjee ñëw te kenn du topp seen ginnaaw. Est-ce que jaaxle woon ndax wàññi ba muy ñeent daa metti de. Kon xëy na ñoo koy moom, waaye yooyu position daa war nañ ko passé ci biir néegi sëy te bari na bari waay goo xam ne buñ leen ko waxoon. Kii nag nee na dafa aye, bu masaana aye ak jëkkëram, ne li koy xamal ne soxla na ko mooy da koy romb fecci ko ba sër bi mu wadd. Nee na loolu moo nekkoon klaxon bi nga xam ne ci lay xamee ne borom këram da kaa soxla, waaye mu amul leen lu muy waaj, mbaa lu muy joxe, mbaa lu muy yëngal, mbaa lu muy soppi ci yaramam. Nee na ñoom loolu duñ ko xamee ne seen jëkkër da leen a soxla. Sangu daal dinañ ko def, waaye manière yi ci war a topp ba nga xamante ne bi lay korne far force lay jóg, loolu bokkul woon ci ay mbiram. Nee na ñoom noonu lañ ko daa defee. Mu ne ko waa suñ ko defee noonu ba paree nooy def? Mu ne ma xanaa daaj cay topp. Mu jël lim moom jox ma li ma moom, ma daal ne ñokket, pare nañ ca. Wax sax nag du fa am, këjj këjj moo fay nekk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Damaa xam ne li nekk ci wàccaayu sëy, wàccaayu jàkkaarloo sa borom kër rek nar a def ba mu baax, ak sponsor yi nga xam ne war ngaa ànd ak moom ci biir lal, lu ne di karaj karaj yi, noppi góor ñi feg riirul bay tërër yi, doo dégg mukk ku la respecté. Góor ñi sedduñu de, lu sedd arrangé wu leen, ndax ñoom lu sedd du yëngal li ne ci ñoom. Da ngay tàng jër, macha Allah, mën a ñoddi li nga xam ne moo nekk ci ñoom. Te gis nga bu tàngee jër nga tàngal ko ba mu tàng, buñ la koy jox da nga naan lii du moom. Kon nag kenn ku nekk ab seddaay ak ñàkk a pare sa bopp day yeexal say mbir, di wàññi sa mbëggeel. Asalaamaaleykum.